Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam naa vidéo bi nag du gàtt, vidéo tout 5 minutes rek lay nekk wala 4 minutes. Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni nii moom la Sëriñ Bay Jaxate waxoon wax ju rëy. Sëriñ Bay Jaxate lu mu ko waxoon, daf ko ne woon: "Yow day Mbàkke, la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul Màkkaaki faasaki xaay fu as njëriñ ma sa nekk ak barke jóg na fa tey ay xott des fépp. Yow miy Bàmba yaa di ngañaay." Daane ko nag lu manti xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bége nun sarax ñu làqu nu yaa gën ay ndijaay gëni baay. Daani ko yaa ëpp julli gu baax ak wér di ëpp tasab gën fopp koor ak aj ak dem jàkk, yaay sunu waay. Te loolu ki ko wax di jaayil Sëriñ Bay Jaxate, doomi Xaalima Jaxate Kala la. Dafa xam Yàlla, am Yàlla, di xaabit, di aarif billahi, di alim kulli fannin. Kon Sëriñ Tuubaa sunu njariñ la ñun Sénégal. Antoine Marc Lassalle, c'est un Français, il est né en France, mi ngi nekkoon chef bu mag en France. En 1912, la France l'a dépêché pour venir enquêter sur Cheikh Ahmadou Bamba. Il est resté avec le Cheikh de 1912 à 1915 avant d'écrire un article pour nous clarifier sur les choses de Cheikh Ahmadou Bamba. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit que ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnel. Il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Mu ne nag les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Daal nag ce cheikh que j'ai rencontré se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fussent leur piété, leur prestige et leur sainteté. Daal nag je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. Madame Angleterre seeti John Edward Mark Lawrence, dafa dégg maami Serigne Mountakha ba yàgg mu jël xalimaam daal ne Serigne Touba daal I bear witness that there is one God and Muhammad is his messenger. Ma ne tekk di ko déglu, mu ne Seexul Xadim daal si a boast and the neighbors chosen by Ahmad Bamba all settled against all the cause displeased. John Edward Mark Lawrence moom nee na mu ngi seere ne Yàlla kenn la, àngala la wax, yonent bi la yónni, waaye nee na Serigne Touba ñi ko sopp ak ñi ànd ak moom mucc nañ ci loru àdduna, mucc nañ ci loru àllaaxira. Ma dem Italie fekk ku ñu wax Vaglien, dafa dégg Sëñ Touba rek ba yàgg mu jël xalimaam daal ne ko capisco molto bene la opera religiosa il homme dell'Islami Cheikh Ahmadou Bamba dale Touba. Moom dafa wax ni ñaan ak Serigne Touba ñëpp seen aajo faju na, kenn ku mel ni moom amul. Bu dee espagnol la, moom dafa wax ni ninguno ha encontrado en su vida un hombre como el hombre del Islam Cheikh Ahmadou Bamba es el solo sin armas con una gran fe que ha abierto todas las puertas de la fidélidad para siempre. Kon ñëpp maasa nañ xam nañ Sëñ Touba, njaago yi sax xam nañ Sëñ Touba. Da ngay doxantu roomam njaago, mu ne la koroom, nga ni ko koroot, mu ne la óolees, nga ni ko yees, mu ne la maami Sëñ Bass Abdou Khadre ak ci na loolee amul morom. Moom Sëñ Touba Xaadim Rasul nag, keroog ba nga xamante ni ñi ngi koy yóbbu, nee na mu toog ci fenêtre bato bi, nee na bato bi daw du si géej gi di dal, bato bi daw du si géej gi di dal. Serigne Touba nee na ci daal di gëdd ndox mi ni ko yaa baxrul muhit falaatu fari farabu naa taxlam bihi fakrin bihi rabba. Yow géej gi dalal, damay liggéeyal njool màkk. Géej gi tekk déglu sëriñ bi. Sëriñ ni ko damaa bëgg ba may xiyaamee bu Yàlla jëlee siraat gàcc ko ci kaw jaxal na ma nag ma seeral man Seexul Xadim ni musumaa jaamu ku dul Yàlla, musumaa gëm ku dul Muhammad Rasulullaay. Ne cas xale maam daan ni wasixtu bi rabbil arsi bil jodi xadimal Mustafa walaw lii muxsin. Daal di jël dar ba moom maami Sëriñ Bass Abdou Khadre sànni ko ca digg ndox ma, sànni kàbbar sëgg sëgg jëba tax suuf, dar bay daw, bato bay daw. Sëñ Bamba ni cas xalimaam daan ni asiru mahal xabraari xëy na asiru wazannal xida an hunaka asiru. Sëriñ Tuubaa nee na maaman ci géej gi nag, waaye maaman ci jéej gi, ndax wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri zanna fil bila darrin. Keroog wiir wiir tubaab bi moom bi mu meree dafa dem wiir wiir bàyyi fa bàyyi maami bàyyi galas afiya ni ko dangay jaay dëgër bopp, tey ngay gisul la faat. Sëriñ Tuubaa nee na keroog wiir wiir laa tuubloo juróom-ñaari kuy jinne. Ma ne ko Mbàkke bindal, mu ni li yataxallahu billazina azamu min jinni azrin doona man lam yazamu. Ma ne ko Mbàkke.
Ndax xam nga juróom-ñaari kuy jëna yooyu? Sëriñ Tuubaa ni xam naa. Jaajeero la nabbayro kakku nak ko kalli rak ko asqilu xol nakkiru nuuru tamkiir. Jinne yi ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni ko yow dégg nañ nga ne lu la waaye laaj nga tontu ko. Sëriñ Tuubaa ni leen maa ko wax. Fa kullu man saarani fayil jawaab xam la wala tujaadimu ahlul kitaab. Jinne yi ni ko gannaaw léegi lu la waaye laaj nga tontu ko. Kabro jin kabro ba maami bàyyi galas afiya tontu ko ni ko ay yisin digin wamin digin kajin kaara aytu la noon fil jira. Sëñ Bamba dégg jinne jaajeero di ko xool ba yàgg daan ni ko kafaaka rabbuka kam yax kii ka kaafi katan. Sëñ Bamba tontu ko ni ko kafaaka ha min kami min kaana min malakin. Ji ji wax kàkku naa ko ni ko kafaaka rabbuka kaafun kaafifin karafin. Sëñ Bamba tontu ko ni ko fii kaw kabin kaana yun kii kaw kabin falak. Jinne ji wax kale rakko ni ko takkurun karan ka kaarifin karafin. Sëñ Bamba tontu ko ni ko kekk Musaa kii kan ku lu jéblu Sëriñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg tëwé.